ربي من سلم ومن سلام مقتدرا عادلا لا يبا.
وأنت توجد
يا وتردما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد ثم الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان ومرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. القائل في محكم تنزيله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال أيضا في الأخرى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اغدري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنصرة تعطي لنا بالسفر. وبعد، يا أيها هذه المجموعة مجموعة مباركة المسماة بسوق فاروق تيفي، نحييكم بأزكى تحية، تحية مباركة طيبة، تحية إسلامية، تحية من عند الله، تحية مقرونة بطيب المسك منتشرة إليكم، ألا وهي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. وخاصة للسادات الذين ينتمون إلى مولانا شيخ الحاج عمر بنسبه، جميع الأسباط الذين يتعلقون بمولانا الحاج عمر Ndaw رضي الله تعالى عنه، كمثل شيخ محمد المصطفى Ndaw وشيخ محمد المجتبى وشيخ عمر Ndaw ابن شيخ محمد المختار المهاجر الكبير. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell, gën a tee, gën a jotal, nuyoo boo xamante ni mooy nuyoog waa lislaam, mooy nuyoog waa aljana, muy salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaye di jiital ci nuyoo boobu jëmm yu tedd yii nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun bi te di askanoo ci Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw ci seen wàllu askan. Dégg nga, ku mel ni ki Cheikh Mouhamadul Moustapha Ndaw, ku mel ni ki Cheikh Mouhamadul Mujtaba, ku mel ni ki Cheikh Omar Ndaw ibnu Cheikh Mouhamadul Muxtaar. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaara, di jégalu bu baax a baax nag ci bépp xata u boo xam ne rek xam na ci sunu wax ji, ndax ala kulli haali nekk ci kanam borom xam-xam di wax yombul, rawatina ak bu sa xam-xam tuutee, te ñoom nag seen niveau kawe lool ca xam-xam, fa tabaarakallah. Teg ca ñu nekkaat sa sang encore, ah loolu booy wax yaakaar naa ne wedem mën na laa yomb. Waaye ñu tawasaloo ci seen barke maam, tawasaloo ci seen barke, Yàlla dëgëral ñu ba ñu àggali lii nga xam ne ñu ngi koy def. Ñu nekkoon ci waxtaan wi nga xam ne dañ koy amal di ko xaj ci sayyidul aarifiina imaamul awliya Mawlana Seexuna Ahmada Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu. Ñu ngi tolloon ci Cheikhna Tijaan fi nga xamee ne def na tàqale ci diggante salaatul fatihi ak jawharatul kamal ak sayfiyu. Seexu Tijaani ba mu tàqalee loolu Gannaaw sa tàqalewaat na li nga xam ne mooy diggante jaam bi nga xam ne dafa jot maqaamam xaarif ak koo xamante ni àggut ci maqaamam xaarif, ñaata xijaab moo dox ci seen diggante. Ki nga xam ne dafa jot maqaamam xaarif te amul xutbaaniya, ñaata xijaab moo dox ci seen diggante. Jaam bi nga xam ne jotu ci maqaamam xaarif ak ki nga xam ne dafa toog ci maqaamam xaarif, 165 000 xijaab moo nekk ci seen diggante, muy 165 000 xijaab. Diggante ki nga xam ne nag dafa jot maqaamam xaarif ak xutbaaniya, 142 000 xijaab moo ca nekk, 100 000 xijaab ak 42. Lépp soo ko boolee mu jox la 3000, dégg nga, 307 000 xijaab. 307 000 xijaab la lay jox, dégg nga. Wante ba tey xam le na moom Seexuna Tijaani ne xutbul xawsu jëmmam ji day séddaliku ci 366. Fa tabaarakallah, wax nañ ne seize yi mooy garde seize, benn jëmm ji mooy garde seize alam ci awaalimu suñu borom yi tabaaraka wa taala. Alam yi suñu borom yi nag boo koy compter mu ngi tolloog 18 000 alam. Nga xam ne bépp alam bu nekk rek yaatuwaayam toll na ni diggante xaras ak taxtu sara, muy fi gën a suufee ci suuf. Hazza kamaaluhu wa jalla jalaaluhu. Xutbul xawsu am na ñaari ministère. Kenn ki dañ koy tuddee Abdul Rabbi. Lii nag ay tàqale la yoo xam ne Seexuna Tijaani moo ko tàqale, moo tax ñu ciy ñëw, waaye ñu ngi ci waxtaanub Seexuna Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu. Xutbul xawsa day am ñaari ministère. Kenn ki Abdul Rabbi lay tudd, mooy garde aalamul malakut. Kenn ki Abdul Mulki lay tudd, mooy garde aalamul mulki. Seexuna Tijaani radiyallahu anhu xotti na mbooleem hijaab yi ci tàmbali maaw xaarif ba ci doytalu xutbaaniya, kem ni nga xamee ne maamam sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam xotti na hijaab yi, xotti ab hur yi. Hijaab yi nga xam ne sayyidul wujudi xotti na ko, soo demee ci téere sira yi danga ko gis. Lu mel ni ki Nuuru Anwaar, Nuurul Anwaar indi na ko, ak yeneen téere yu bari ci sira, soo demee danga ko ca gis. Bi ci njëkk mooy hijaabul qudrati, hijaabul asamati, hijaabul minnati, hijaabul rahmati, hijaabul sahaadati, hijaabul karamati, hijaabul manzilati, hijaabul hidayati, hijaabul nubuwati, hijaabul rifaati, hijaabul taahati, hijaabu safaati. Yooyu yëpp sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam xotti na ko. Mu ngi ko xotti ci diiraawu 78 000 xat. Xotti na géej yi ba tey moom sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Géej yi nag seen tur mooy annasaratu ak rahmatu, mahabbatu, qudratu, karaamatu, saqaawatu, hidayatu, safahatu, hikmatu, maarifatu. Yooyu yëpp sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam xotti na ko. Am na sax ay détails yu nekk ci biir ab hur yi ak hijaab yi, wante nag ci waxtaanub Seexuna Tijaani lañ nekk, moo tax duñ mën a dégg nga détaillé ci loolu. Mu ngi xotti géej yi ci diiram 55 000 xat. Soo boolee lim xotti géej yi ak lim xotti hijaab yi lépp day tolloog 133 000 xat. Ba tey Seexuna Tijaani xam la ne waa diwaan danañu nekk bépp jamono 124 000 Waliyu nga xam ne laa yunqasu wala yes laa yunqasu wala yesiidu, duñ ko wàññi te duñ ko dolli. Xam na ci ñoom wali yooya ñu ñuy tuddee nuje baa u, seen lim mooy tolloog 300. Xam na ci ñu ñuy tuddee nuqabaa u, seen lim mooy tolloog 40. Xam na ñu ñu tuddee axyaar, axyaar yi seen lim 7 lay do. Xam na tim ñu ñu tuddee abdaal, seen lim 7 lay do. Xam na ñu ñu tuddee awtaat, xam na ñu ñu tuddee afraad. Am na xutbu, dégg nga, abdaal axyaar 7 lay do, abdaal 7 lay do, awtaat 4 lay do, afraad 4 lay do, xutbu nag moom benn lay do ci jamono bu nekk. Lépp soo ko boolee, lii ñu tudd lépp soo ko boolee mu tolloog 363, mu tolloog lii mu mala mbaggi malaaka mu ñuy wax Jibril alayhi salaatu wasalaam. Mboolem ñii ñëpp nag xutbu bi moo leen di tëbbu ak ñeneen ñu dut ñi, comme danaa yiin yi ñoom li seen lim day tolloog 400. Saqaayir yi ñoom tim seen, maa ngi jum naan 400, 4000 laay wax, 4000. Saqaayir yi seen lim day tolloog 4000 ñoom tamit. Mboolem ñii ñëpp rek xutbu bi moo leen tëbbu ci jamono bu nekk. Kon yaakaar naa loolu dana doy ci darsu bi. Ñu dellu jéggalooti bu baax a baax ci mbooleem boroom xam-xam boo xam ne sunu wax ji mu ngi agsi ci yow, waaye di jaajëfal képp koo xam ne rek ànd na ak ñun ci émission bi ñuy amal para. Di jaajëfal borom site bi Serigne Modou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne bëgg na ko ci sitam bi ak lépp lum jublu, lépp luy sàkku téefam te mu nekk lu Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla may ko ca ndam ci xormaay sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam, waaye may ko bépp jullit, rawatina ak taalibe Mawlana Cheikh El Hadj Omar Ndaw. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ne wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.